Mbokk yi ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Ni ñu ko baaxoo aljuma bu nekk ci benn éditorial bu ñuy dikk ak yéen ngir toppal leen li nga xam ne mooy actualité yi gën a fës ci réew mi, moo xam politique, moo xam dundinu askan, lépp lu nekk information ñu jéem ko nafar ci semaine bi. Bàyyi leen naan mbayum machine dafa xewi, bàyyi leen naan mbayum fas dafa xewi, loolu du dëgg. Mbayum machine ak fas du xewi, du mus a xewi. Ku ne fi sa doole fi mu toll, loolu doon ngay bay. Mbaxal dafa xewi, togg cere ngoon dafa xewi, lijjanti ji dépense dafa xewi. Yéen xewi lu ne wuti dépense, bëgg ni mbayum machine dafa xewi, xewi wul. Yéen milliardaires yi, da ngeen a mën a inondé Sénégal ak dépense, da ngeen a mën a inondé Sénégal ak ceeb ak diw, mais inondé leen dëkk bi ceeb ak diw. Bu boobaa ñu xam ni mbay machine xewi na. Mbay machine bi ngeen doon xewee ci la mag ñi di bayee 10 saaku gerte yu ñuy transformé, am ci teraanga, dund ci atum lëmm. Gis nga kenn ku nekk fi wërsëgam toll. Ñi am, ñi yelloo am benn saaku, ñi yelloo am benn fas, ñi yelloo am benn junni, ñi yelloo am benn kilo, seen wërsëg la, noonu na leen Yàlla bindee. Yéen ñi doon ay milliardaire, du seen jàmbaarte de, waxoon naa ko, dama koy waxaat: wërsëg ganu dof la, fu ko neex lay teg ay bagaasam, xàmmeewul sën, xàmmeewul fu set. Bu leen teraanga tax a soppeeku mukk ba ngeen foog ni ku xoolul fi ngeen xool, ku defewul ni ngeen defe, ngeen def ko wujji, def ko noonu. Bàyyi leen baykat yi ak seeni ay suuf. Da ngeen a bëgg a bay, àll bi yaatu na lool lool, ngeen mën koo bay. Jaa ngi jëf ci ànd bekk MMD Média. Mën ngeen joxe seen xalaat, proposé ñu aussi yeneen sujet yu ñuy waxtaanee aljuma bi ñu dëkkmal. Jaa ngeen jëf.